Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax a baax. J'espère que ñëpp a ngi si jàmm. Professeur, ñu lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Di nuyu tam ñi nga xam ñu ngi ñuy suivre ci chaîne bi ñëpp. Vidéo tamit nag, professeur, li ñuy waxtaane mooy l'amibiase. Muy amibiase. Amibiase moom mooy lan?
Amibiase, mën nga ni infection yi ñu daan wax te daaneel rek la. Mooy infection, mais infection intestinale. Exemple, xam nga sànq ñu ngi doon waxtaane infection bët. Mooy infection oculaire. Bii nag mën nga ni infection intestinale la, mooy infection boo xam ne ci butit gi lay nekk. Maanaam butit yi ñooy am infection, waaw, bi ci biir. Moo tax nga nit ki di am amibiase. Amibiase day nekk genre loo xamante ni jàngoro boo xamante ni nit ki lu ci bëri mën nga ni biiru taññi lay nekk, wala biir buy daw, wala yu demee noonu, yooyu lay gën a mën a causer.
Loolu mooy amibiase.
Waaw, donc bu ko defee nag loolu mooy problème bi. Bu ko defee rek nit ki nag war na ci mën a jël ay moytuwaay moom it. Matuwaay yu am solo. Dafa bari nag lu koy joxe, comme ni ñu waxee woon rek. Genre yooyu yëpp li koy joxe mooy lekk bu sellul, wala loxo yu tilim, wala yu demee noonu. Donc kon la ca jiitu rek mooy cat. Sell gi moo ci ëpp solo ci li ñuy lekk gi ak ci naan gi ak yu demee noonu. Donc bu ko dee nit ki defee loolu mooy prévention yi.
Kon loolu yaakaar naa du lu compliqué trop pour nit def ko, mais comme dafa nekk ci biir nag, nekk na loo xam tam day compliqué, parce que lu nekk ci biir ak lu nekk ci bitti moom duñu bokk. Parce que liy am infection mais te mi ngi nekk ci lu ñuy gis comme deru yaram, ak infection bu nekk ci biir butit bu nekk ci biir bi. Loolu bokkul ay mbir.
Non, bokkul ay mbir, mais en général problème bi mooy moom dafa symptôme yi toujours nit ki daf koy sentir ci fi muy demee toilette lu ci bëri.
Ah, nit ki dina ko yëg.
Dina koy yëg fi muy demee toilette laa moo tax ma ne biir bi daw la koy def. Day indi lu ci amibiase moom lu ci bëri nit ki da koy indil biir bi daw.
Bu logiqueul quoi.
Jaare, waaw. Wala mu indil ko nu mu tuddati, biiru taññi.
Waaw.
Wala yu demee noonu. Comprendre wala mu indil ko mettitu biir. Donc gis nga, donc en général manifestation yi ci ëpp moom côté boobu la gën a jëm. Donc
Am na plante boo mën a utiliser pour faj ko wala?
Bien sûr.
Ah kon may ñu ci benn bala ñoo dem, parce que ci infection bi lañ bëggoon yem, mais ni nga waxee nii comme lu sérieux la moom. Yaakaar naa nga may ñu nit ñi benn solution boo xam ne au moins plante la, boo xam ne mën nañ ko utiliser pour saafara ko, dina si baax.
Waaw, amibiase moom li ci ëpp, li ci gën ci garab yi, bokk na ci garab gu ñuy wax mbal.
Mbal.
Waaw. Boo ko amee infusé ko di ko naan, mën na ko arrêté. Wala xobu goyave.
Boobu yaa disponible.
Waaw, xobu goyave disponible na parfois partout. Boo ko amee def ko infusion, gi naan kaas suba ak ngoon. 90% mën na ko arrêté moom. Te lu ci efficace la. Waaw, su fekkee dem na ba të nag tamit, wala nga wut xobu papaaya wala xobu papaaya.
Papaaya.
Jeex na.
Baxal ndox def ci xob yi.
Def ci, waaw, di naan par kaas ba mu fees del suba ngoon.
Loolu yomb na yaakaar naa, professeur, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla fay.
Amiin, amiin, amiin.
Kon xam naa dañuy vidéo bi moom du gudd, parce que loolu rek lañ doon ñëw, amibiase bi. Parce que dañ koy dégg te xamuñu woon exact lan la. Vidéo bii di ñëw nag dinañ waxtaan ci li nga xamante ni mooy wuute bi am ci diggante maanaam maladie ak syndrome. Parce que dañuy dégg syndrome lu bari. Tax may ñëw ci mooy yu bari yu ñuy dégg la, te des fois pour nga xam lii mooy lii dafay difficile.
Day jafe.
Comme yenn yi ñu nekk ci wàllum faj, yenn ñu koy mën a leeral lu ñu ci dégg rek ñu xam lan la. Moo tax vidéo bi di ñëw dinañ ñëw ci diggante boobu. Lan mooy seen différence, kan leeral ñu ko.
Incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Incha Allah.